Ba léegi rek ñu ngi biir Mbour, génn guñ Mbour ba léegi. Ah, li ma leen wax, samay jarbaat laa fi nekk, samay rakk ñoo xam ne maag seeni mag ñoo doon ànd, ñii ñoo sama doon jarbaat ñoo ànd. Kii ngeen gis nii moo sama jarbaat bi si gaa ñi ñoo àndoon. Abu, yow da nga rëcc si gaal gi, Yàlla moo la dimbali. Lan nga mën a wax tey say nit, mbokki sénégalais?
Waaw, sama mbokk Sénégal, dina leen yëgal sama mbokk jeunesse, xam nga, ñi demagul nañ def ndànk. Yoon bi vraiment ngelaw yi bari na, seytaane yi bari na, li ci laxasu bari na. Li ñu poussé nag pour ñu def loolu, dañoo nekk ay jeunes bëgg a teral suñuy waajur. Xam nga, suñuy papa nekk ay mool, suñuy famille yëpp nekk ay mool, ñu judd xamuñ lu dul géej, xam nga. Mais depuis ñu nekk ci gennu gaal gi ba léegi, xam nga, bëgg a teral suñuy waajur. Xam nga, suñu papa dañ daan dem géej ay 2 jours, 3 jours, 4 jours, ñu teer, xam nga, indi teranga, xam nga, daw dépense. Mais ñun liñ gis géej gi léegi, dañuy dem ay fan, valeur li nga daan am ci valeur day gën a néew. Da ngay dem ba ñëw pour loo dépense problème, foo seer ba tey fekk la yëkkati la, xam nga, affaire yu metti daal. Ñuy dem.
D'accord, su ma déggee daal mooy que ne géej gi moo naqari, métti na léegi.
Waaw, métti.
Mais yéen seen gaal gi daa mel ni ñi si dee bëri na de, mooy bi waali gaañu. Loolu loo ci mën a wax, nu mu demee noonu quoi?
Gaal gi waaw, comme noonu ñi si dee bëri na, parce que bi ñuy dem mat ëppoon na 100 personnes, mais 27 personnes ñoo si teer.
Allahu akbar.
Waaw, 27 personnes ñoo si teer.
Léegi lu garaaw moo fa am, parce que dañoo toog fi benn femme ñëw wax ak yow, laaj la, jékki-jékki gis mooy kese dafa am ko ci gaañu wala?
Waaw, dafa am ku ci gaañu, benn mbokkam.
Kon mën nañ jàpp ni kenn yéen li ngeen wax ni dëgg la, kon gars yi ñu ngi siy dee te métti na.
Ñu ngi si dee, ñu ngi si dee, ñu ngi si dee carrément.
Mais est-ce que lii aussi bëgg a tekki jar na ko?
Ah, mais xam nga rek lu Yàlla tracé jëm moom mooy loolu moom, parce que ñun bu sañoon fii nañu tekki nii suñu booru soxna, parce que am nañu soxna.
Très bien.
Am muy doom, xam nga, am fii seen suñ sañoon dañuy yeew di gis suñuy parents.
Léegi looy wax parents yi nga xam ne seen doom yi demaguñ? Lan ngay digal parents yooyu, ñooñu nga xam ne tey seen doom yi demaguñ, lan nga leen di digal comme conseil? Yow doom, yow mi doom Yàlla dimbal la nga ñëw gisaat sa yaay, parce que am ñoom tey seen yaay dootuñu leen gisaat, duñu gisaat seen yaay. Ñu yar ay doom, loolu loo leen di conseil tey?
Ah si, loolu moom dëgg la. Xam nga, parents yi ku sañoon sa doom du dem, mais xale buñ bëggee dem mënoo leen a téye, parce que aussi ngay yeew di gis sa parent muy souffrir, xam nga, benn instant nga am loo teg sa bët moo lay poussé si nga dugg si benn affaire bi. Loolu kese la.
D'accord, mbokk, yéen a Waaw, yéen a gisandoo moom mi ci rescapé la, Yàlla moo ko dimbal rek mu ñëwaat.
Dëkk bu naqari bi dong la.
Xale la aussi, li mu wax dëgg la, metti na, mais nañ xool solution pour jàppale xale yi pour leen comme ni mu ko waxee. Ñun Mbuur dañ naan ñëw fii lakk jën, fii dañ naan lakkee jën à côté ci ginnaaw, ñëw jël suñu jën dem ñibbi, mais léegi loolu doy na waar, amatul. Kon daal ñi ngi lancé message ñëpp, autorité yi ñëpp, na ci ñëpp jàpp pour xale yi toog ci réew mi. Di la wax jërëjëf ci disponibilité bi, parce que moment bi ñu la fekk nii dem nga egsi ci guddi su ma juumul.
Waaw, dama bañ a gànt rek, mais vraiment instant ma toll nii mooy loolu.
Daa gëmet. Waaw, wax na dëgg nag, parce que daf ni suñ rakk rek bëgg ñoo jàppale ci sensibilisation bi, bëggoon wan nit ñi que ne affaire métti na, mais doy na waar daal. Ñu la wax jërëjëf, Yàlla Yàlla jàppale la te may la loo toog ba ëllëg dootoo soxla dugg ci lii. Yàlla Yàlla defal ci jàmm, teraanga daal Sénégal.
Di lancer beneen.
Waxal.
Nañu jàppale ñun mool yi, parce que ñun amuñ lu dul géej. Buñ sañoon fii nañu toog, dem ñëw di indi ndawal, di teral suñuy waajur, di joxe teeral. Gi nga maire yi ngay gis ni yëpp, buñ teeree ñëppay ñëw indi seen sóor, xam nga, di ñu yaakaaree dara, kañ la abu di teer, kañ la gaal gi di teer. Xam nga, bu ñuy indi ay loxo ne rek, bu yàggee dem ñuy motiver mooy jur yaafus wala fekk na demewul noonu. Géej gu naqari moo ñu si poussé, xam nga, bato yi bari nañ aussi, mooy loolu, koom-koom bi demeetul noonu. Waaw, dépense sax pour nga am ko mooy loolu.
D'accord, dëgg la.
Loolu moo ñu poussé rek pour ñu dem.
Kon nag na ko autorité déggee noonu, metti na, xale yi ñàkk pexe moo leen tax dem, dañoo war a teral seen waajur, teral seen waajur comme mbëri ni ñu koy waxee rek, dañoo bëgg a teral suñu waajur. Ñun mbëri loolu la ñuy wax, ñoom tamit mool yi loolu la ñuy wax. Kon daal na ko autorité déggee noonu, jàppale xale yi.
Wàññi contrat. Liñ dund doy na waar, affaire bu garaaw bu metti. Jóge nañ fii Sénégal dimanche ci guddi pour dem Espagne, yëpp nombre bu toll ci ay cent quelques personnes. Xam nga, premier jour bi ñu njëkkee départ nañ gis ay affaires yu xaw a tee suñ xel. Da ngay jeex daw ba ci yaa gis ay ñaari nit yu xeex ba soobu géej. Premier jour bi daanaka lu mat 15 personnes daanu nañ géej te xamuñ leen daane. Ñu continuer noonu, forcé dem topp suñ bëgg-bëgg, daw deuxième jour, sa heure boo xëyee di nga gisaat ñaar ñu xeex ba dem géej. Suñ quatrième jour suñ ndox jeex, te yeboon nañ ay ndox yu bari, ndox mi xamuñ fu mu dugg. Yenn gars yi mar commencé leen a sonal. Xam nga, ñi nekkul woon mool am kenn ku ci gaañu ndax mar, mais ñi nekk mool moom kenn gaañoo ku ci woon. Ñu continué noonu di dem, nekk ci yoon bi di dawee ngelaw, xam nga, di forcé, di tës tës, jàpp ne yoon bi moo demee noonu, di daw dem ba Espagne, dese ñu ay 300 kilomètres.
Mënatuñ dem ndax ul yu xóot. Boobu ngelaw li dépassé na, parce que ñun ay mool lañ teg si gaal gi, mu ngi commencé fer, kenn mënatu ko as. Léegi ñu sànniwaat ay quelques mois, boobu xiif gaa ngi gën a tar, mar gaa ngi gën a tar. Ñu continuer dem ba xam ne lii mënatuñoo dem. Ñuy am na yenn gaa yore ay téléphone sax di jokkoo ak marine Espagne, mais boobu ngelaw li moo bari. Ñu ne ñu kap bi ngeen di dawee baax na, daw leen ba gën a jege. Jàppoo ko noonu di daw, di daw, di daw, di daw, gaal gi machine yi mënatuñoo dem, ñu fay. Ngelaw li di ñu sànni biir géej, ñu xam ne lii buñ ko toppee dinañ sànk, dem jaratul lii. Ñu wàññeeku samp gaal gi kaw, fu ñu jàppee kaw baax na, parce que boobu ngelaw li dépassé na. Gaal gi mënatuñ ko as, mënatuñ ko lax ndax amatuñ kàttan. Parce que suñ 16e jour nañ dugg Sénégal. Bi ñu am 4 jours la suñ lekk jeex ak suñ naan jeex. 10 jours yi des, 15 jours yi des, boo lekkee ndoxum géej nga naan. Xam nga mu dem ba muy bay daw biiru gaay. Xam nga affaire bu métti, ngay gis say rakk di dee nii, say xarit, xam nga, say am di jàmm, say kóllëre di dee say loxo nii, mënoo si dara. Xam nga tekki ay souvenir jox la, nga téye téye néew. Man mosuma mën a jàkkaarloog néew nii lu dul sama voyage bi, mais téye naa nit ñi muy dund sax, diggante dund ak dee ma sànni ko, xam nga.
Subhanallah.
Ay nitu guddi tamit rax nañ si, xam nga, mais ñooñu dañ leen éliminer, di leen éliminer, di sànni. Heure boo sànnee, bu guddi jotaatee dañuy ñëwaat si gaal bi. Xam nga, gis naa si tamit nit ku tiim moroomu nitam di ko lekk nii, te man mosuma gëm ne dëmm am na. Sama bët moo ma may nit tiim moroomu nitam nii, lekk nopp bi, lekk bakkan bi, ñu jël ko, xam nga, dóor ba mu sedd guy, sànni géej. Ndax instant yi loolu moo fi sosoon. Daw nañ 7 jours, mënuñoo gis kaw joor. Xam nga, gars yi di dee, xam nga, samay nijaay, xam nga, samay am di jàmm, samay doom baay, ñenn ñi perte réseau. Xam nga, man mii di wax ak yow, instant yi damaa forcé pour wax ak yow nii. Waaw, parce que maa ngi door a yeewu nii. Mën naa ne gan bi àndoon, man maa ci gën a sant Yàlla nii sax, maa ci mën a toog jox nii, mais ñeneen ñi instant yi taluñ wax. Dama fekk si moment yu difficile nag, sama bopp tëju nii, xam nga, mais faa ma forcé wax parce que.
Li ngay wax pour réew mi nga koy waxal, pour sa askan nga koy waxal.
Aussi tamit Man du ma wax ak jeunesse bi, nguur gi laa waxal, parce que jeunesse bi buñ sañoon fii ku xëy suba da ngay gis sa yaay.
pour sensibiliser.
Xam nga, man mii di wax am naa jabar, am naa doom. Su ma sañoon fii laay toog tekki fi, xam nga, teral samay waajur, xam nga, investir. Mais da ngay nekk si li nga nekk nii, mais doo ci gis benn résultat. Chaque jour ngay xëy muy gën a metti, doo am benn courage ci kanam, xam nga. Te ñun amul lu dul géej, comme ni ma la koy expliqué. Géej nañu yaakaar, heure boo xëyee bato yi di gën a bari. Fi nga daan jàppee jën, boo ñëwee da nga koy rombaat ay kilomètres, doo ñëwee doo am dara. Xam nga, liggéey bi demeetul noonu, saa nga ñëw ñu ne la jën bi daa lam, ay affaire yoo xam ne daal mooy loolu daal. Waaw, ci gàttal, xam nga. Mais métti na parce que instant yi mooy wax ak yow nii, samay nijaay ñu ngi hôpital, xaw ma ndax ñoom dañoo dox, xaw ma ñoo ngi ak seen xel, xaw ma si lañ nañ nekk.
Yéen fan ngeen teere?
Ñun Nouadhibou nañ teere. Biñ teeree foofu tamit, ay espagnol ñoo ñu xawoon a gàtte te nañu, mais naari dund ak ñun lu salte, takkal ñu ay manot, dugal ñu si ay kaso yoo xam ne dañ si doon saw, fa nañ fanaan. Ba démb nii nañ dugg Rosso Sénégal, suñu mbokk yenn nañu paas, xam nga, ba si njoon Yàlla tey jii. Waaw.
Dañoo sàcc seen téléphone, nit sàcc seen GPS.
Ñaari GPS yeeg téléphone yeeg lépp. Ñi nga xam ne dañoo ajoor yi xamul woon géej, maanaam ñun ñi leen tane woon, buñ demee bay gaañu dañuy jël téléphone yi may la ko, wala xam nga buñ dootuñ ko talati, ñu jël yëpp boole sax ay jaaro, ay lam. Mais biñ teeree foofu, xam nga, instant sonn nañ, ñiñ teere ñun ñëpp a tëdd, ndax boobu ndox rek nañ gisoon. Naari ñun teg leen fi saak, bu ngeen demee, bu ngeen fajee ba ñëw di ngeen si fekkaat. Ñu bàyyi fi suñu base Concorde yu bees sax yi ñu daan liggéeyee, ak suñu portable ak suñuy GPS, ay valeur yu am valeur, xam nga. Même bu dul dara sax, souvenir yi ñu la dénk noonu, boo demee joxal ma ko diw ak diw rek, yooyu yëpp dañ ko ñàkk si zéro. Ñu ñëwaat ñooñu fii bàyyi woo leen fi bagage.
Subhanallah.
Aussi tamit bi ñu nekkee si géej, taf nañ ay bateau pour ñaan leen ndox guddi, parce que instant yooyu mënatuñ dem, gaal gi kenn mënatul dara, topp bateau di ko dàq 8 kilomètres. Man maa nekkoon si génn yor GPS, parce que capitaine bi dafa demoon ba jaaxle, xam nga. Gars yi génne ko genn gaal bi, maa sama beneen copain bu naan mbay si teg ñu foofu, mu yor Garmin 12 bi, ma yor Garmin 76 bi. Mais biñ toppee bateau bi 8 kilomètres, xam nga, pour ñaan ko ndox, ay bateau riche la, bateau yi kawe, bateau yi gars yi dañ noonu dañuy tëb pour yéeg, mais mënuñ yéeg si bateau bi parce que bateau bi dafa kawe. Ñu.
Ñu topp leen, topp leen, topp leen ba ak seen baal. Ñoom xamuñ lu ñuy wax parce que ñoom dégguñ olof.
Déggante wuñ leen.
Waaw, te guddi gi tamit ñoom affaire bi dafa garaaw daal, ñoom comprendre. Ñu topp leen, topp leen.
Te yoroon ay torche, lampe torche pour signaler leen.
Waaw, signalé leen ba taf leen rek, mais à la fin comprendre lu ñuy wax, ñu yëkkati def nii, xam nga, def kii daal ay geste. Ñu mujjee jël seen raakoolu ndox yi di ñu ko roose. Gaa yi ko mujjee tooy, gaa gi fees del ak ndox, ñu tàppee ko, xam nga, samp kaw, samp kaw, samp kaw, samp kaw, xam nga, ba benn instant ñu mel ne daal ñun dañoo mel ku gindee ku jeg saa rek janeer leer nañ, xam nga, ñu jàppoo ko noonu di raam nànk-nànk, di raam nànk-nànk. Ñetti nit ñoo baar gaal gi ba mu teer. Waaw, si ku daw xoolal fi ñu nekkoon ay mille et kilomètres, daw nañ 7 jours si kaw mënuñoo gis, suñ 16e jour nañ teer. Waaw, noonu daal la demee, xam nga, métti na, doy na waar. Li ñu si poussé nag du len, buñ soñoon fii la ñu toog. Waaw, état bi lu ñu mën a jàppale, xam nga, parce que ñun amuñ lu dul géej, géej rek nañ xam. Suñuy maam ba suñ doon Yàlla tey napp rek nañ xam, mais dañoo amul courage si lu nekk suñ kanam. Waaw, parce que géej gi da ngay xëy muy gën a métti. Dañ daan napp di am 5 jours, mais léegi da ngay am 6 jours, boo teeree sa fere des sa ndox mi, xam nga, koom-koom bi demeewul noonu. Loolu rek ñu si poussé. Mais bu soñoon fii nañu toog, parce que bàyyi fi sa doom, bàyyi fi sa jabar dem, bàyyi fi sa yaay, xam moo kañ ngay ñëw, amul sens. Loolu rek moo ñu si poussé, mais du question de ay ma riirandoo yooyu.
Jërëjëf. Kon yal na ko réew mi dégg, yal na ko ndaw yi dégg aussi, yal na ko ñëpp dégg. Kon mi ngi noonu, tungu ne teew ñu nataal di wax ne suñu xol fees na, suñu yaram mi ngi daw. Instant man moom wax sax mënatuma ko, damay bàyyi noonu rek. Après li des ñu bàyyi nag Yàlla, nañ teg lépp ci loxo Yàlla, loolu laa mën a wax. Cheikh, daa mel ni yow da nga demoon ci gaal gi, mooy gaal gi lakkoon.
Waaw.
Mais daa mel ni am na message boo bëgg a lancer sa yenn booy de.
Waaw, ma leen wax rek pour ku bëgg a dem tamit yàkkamti bu tax nga yàqule quoi.
Waaw.
Gaal gi moom affaire bi moom métti na sax ba tax na man moom mënu maa wax sax ndax affaire bi daa métti, ndax ay bakkan yu bëri ñoo si des.
Yow noo def bëri ci yow?
Waaw, man nag si ñoo si sóoboon si laa bokk quoi, maa mën a fee nag moo laa maa mën a fee, mais yàgg nañ si ndox mi trop, 8 heures ba 11 heures ñëw si ndox mi.
Allahu
Si lañu gaal pes mbuur for yi war a gaal yaraax see ñu for daal mujj gi ci réew woote marine bi daal mujj ñoo taf.
Yéen mooy gaal gi lakkoon te gaa yi am ñu jàppoon ci guttu ndox yi.
Waaw, am na ñu jàppoon, waaye man moom sama gutt yi ma jàppoon yëpp dama see sauvé ay gars yi ndax dañoo sonnoon, ñoom laa ko mujjee jox. Kon moom sant Yàlla rek.
Gutt yi nga yoroon?
Waaw, si laa yoroon.
Kon ñi dee ñi ci ëpp xanaa duñ mool yi.
Am bëri nañ, am nay mool nag, waaye mool yi bëriwuñ noonu. Ajoor ajoor yi ëppoon quoi, waaye ñooñu moom Yàlla def nañ mu yow fay.
Ñaata ngeen fayoon gaay bi ñu dem?
Man non, man moom paase ma woon.
Léegi ban message ngay naan sa morom yi nga xam ne ñi ngi bëgg a forcer pour dem?
Ah, ku si dem tamit soo gisee lu leer bu dee jaral na la nga dem, bu dee soo gisul tamit loo xam nga bañ a jaay sa bakkan daal.
Kon daal ñu xaar ba am visa dem wala ñu xaar dem.
Waaw, loolu la laa ma am lu may wax.
Jërëjëf Cheikh, sa ñu ngi rafetlu say kàddu.
Waaw.
Doo merci aussi ci li nga ñu may nii pour témoignage. Kon yéen a ko déggandoo, kii moom ci gaal gi la demoon, gaal gi lakk ci la nekkoon. Kon affaire mi ngi noonu, métti na lool, mais gars yi ñuy wax message rek encore, nañ gën a góorgóor te moytu, Yàlla bëri na sutura.
Non, affaire moom ma leen wax moom, wax dëgg Yàlla moom, comme ma wax rek, xam nga saa bi yoon bi moom neexatul. Ngelaw na, sedd na. Saa bi ku ne day dem Espagne dañ lay nax mu ëpp, parce que saa bi nax gars yi moom, parce que ñu dëkk Mbour, juddoo Mbour, saa doo dem géej te xam nañ yoon bi neexatul. Mais te mën ngaa nag boor kaw jël seen xaalis yëmal leen ay morom mu tan teeraat te yaay lañ taxaw, mais bu tële ko mbëkk saa bi ngaa dem mbëkk àgg dëgg lay doon de.
Ah, sens la de.
Waaw, sax dëgg la.
Géej gi daa mel ni uli metti na de.
Metti na moom, waaw. Neexaay bi moom nawet la mën a doon, bu dee nawet moom biir nawet géej gi day déw kon da ngay mën dem nawet, mais saa yi moom dëgg Yàlla moom neexul.
Parce que temps yii si ginnaaw daa mel ni gars bi neen taw bee moo leen doon.
Noonu la demee.
Yéen dem ngeen ba fan?
Daa neex, dem nañ ba no dem nañu Mauritanie. Waaw, Mauritanie bi
Ña mbaa gaal gi bëriwul ñu ci des?
Non, gaa am na si gaañ, am ñu si des tamit, wax dëgg Yàlla am ñu si am ay blessure.
Metti na seen
Waaw, léegi ñoo lu leen rey noonu? Géej gi dafa am ay mbir yu ci nekk.
Duñuy lekk, am nay mbir, xam nga rek, xam nga mbooloo fu mu nekk loo am saytaan fay sax. Waaw, ñun moom sant Yàlla.
Nit ñi daal dañuy jékki-jékki di dee noonu comme ça.
Di dee, da nga jégg sànni di dee sax ñu sànni la, parce que mbir kalaami seere dañ lay teer, parce que bu ñu teer dañuy borom loolu la ciy bay.
Te du ngeen xam lan la.
Bu ñu xam lan la.
Yooyu guddi gi lay ñëw wala
bëccëg? Ñoo am robo ndox, ñëwuñu ndox, te bu ñu gisoon dañuy bëgg a sóobu seen bopp, parce que ñoom mënuñ ndox. War àll bi.
Mais daal sant Yàlla, ñu jël nañ ul boo xam ne ñi fa doon dee tamit ay 5 heures matin, ul boobu ñu jël doon na loo xam ne ñi fa toxoon tiit bàyyi suñu lépp di as gaal gaal gi fi lañ dem guddi googu lañ daw ba mu jeex, lañ daw tuuri si Mauritanie.
Ul ba ngeen dugal ndox ak ndox mu bëri dugg ci gaal.
Mu bari, billaay walaay, dem nañ mu ñàkk asab dee woon jose woon, mais yu Yàlla di def rek, xam nga Yàlla moom.
Ngeen di as di as.
Di as ba gaal gi fit, xam nga gaal amoon nay benn benn mool ñoo as gaal ba gaal gi fit daw teeraat Mauritanie. Sonn nañ moo wax dëgg Yàlla.
Mais yow moom ñëw nga ci jàmm.
Ay bëre si laa jënd, ay façon bëre si bari amoon naa ko, mais yëpp si laa ko jëlee woon, yëpp ngay gis. Mais nag sant Yàlla. Waaw, ñu xool lekk ñi sa yaram di naaj, doo xam sax naka la, parce que toogaay bi yàgg ak mu neex tàngaay bi ak ndox mu géej xool mu nga la daf mbooy doo tëdd. Waaw, ñun classe bi ñuy tëdd ay mool lañ.
Mais condition yi ngeen di dund fii moo métti ba ngeen di jaay seen bakken noonu.
Parce que suñu géej lañu yaakaaroon te Macky Sall ba se jaay na bato yi lépp. Xoolal géej fi mu toll ñu ngi nawet daanaka jeex na, booy seet doo jàpp war yarank, doo jàpp waraay heure yi Yàlla dañu daan napp yarank ak yëre am xeewal dara gisatoo loolu. War a yenn booy tamit xaru dem Europe di xool, parce que fii moo neexatul tamit, bu dëgg neexee rek mburum neexatul. Mais tamit Yàlla baax na, ku dem moom ba ñëw moom dara jotu la, santal Yàlla. Waaw, neexul de wax dëgg Yàlla moom.
Waaw, daal ko dégg nañ message métti na.
Neexul de, parce que man ma ñamoon ba dem xam naa man neexul.
Du courage boy.
Non, moom demee na ti moom sa demee sa wóoratu. Sénégal fii mën naa fi am lépp sama ganaar. Ku liggéey mën nga am lépp.
Yow de gis nga dee moom, yow gis nga dee moom jaxran.
Non, ma gis ma dee jaxarañ nag, mais dem koo xam fii daal moom fii sànni moom fii daal naa ne gis, mais comme ñi dee moom c'est-à-dire day ma ko fekk, parce que damay dégg gars yi ne sànni nañ jiw, sànni nañ jiw. Waaw, mais tamit mbëkk moo mel noonu, parce que tey nit doomu am aadama moo foor bu dee doo ko mën a bàyyi si gaal gi, parce que xet boobu mën na laa jàpp ñeen ñëpp ngeen dee, wala foo tee da nga am problème. Loolu si gars yi di bañ moo war a ñuy sànni néew yi.
Géej daa am borom de.
Géej am na borom moom. Waaw, am na borom, parce que nit ki li nga jàng mënoo koo tari. Ñu la ñu dimbale sax, parce que bu ñu ay naxaan juruñ tefes, yaruñ tefes gi dañuy sonn.
Dëgg la.
Waaw, mais Yàlla dafa amoon nañu mool, amoon na ñoo xam ne ay mool.
Alhamdulilah.
Yàlla bëggee na.
Ko ci alhamdulilah ba ngeen ñëw ak jàmm.
Waaw, gaal moo fuy laa ne woon, teer nañu jàmm, am na si jàpp seen bakkan, am nañu teer, parce que Yàlla moo bindee noonu. Xam nga gaal
Mais na ngeen ñibbi sax quand même.
Mauritanie lañ dem, gaa yi teeruñu, dañ dem Rosso Sénégal, dañ dem police enquête, ñu pare ñu paas ñu bisiwaat. Bu ñëwee fa am ñoo xam dañ doon jooy sax ñu dara jaru ko, toog leen.
Lii kenn dara jaru ko booy.
Lépp. Waaw, mais xam nga tamit réew mi moom mit ñoo bëgg suñu.